Fës leeral yu ministre de l'Intérieur ci mbirum Ousmane Sonko. Antoine Diome xam ne jàppuñu ko, wante li am moo di ne dañ ko jël indi ko Ndakaaru ca këram ngir bañ yeneen fitna ak caravane de la liberté bi muy amal moom njiitu Pastef. Popenguine nekk célébé yoonu catholique yi màggal pèlerinage marial bu Popenguine. Messe bi tey ci suba lay doon ci sanctuaire bu bees bi, waaye laata loolu nag marcheurs yi di ñu doon jox yegg nañu démb ca ngoon. Askan Tuubaatul nekkoon ci mbedd mi, wàccoon kon ci mbedd mi ndax ngir naqarlu li ñu ne seen maire ba daral ba fa nekk la dog-dogee ay pàkk ngir bëgg ko jaay. Daañu sekk xibaaru tàggat yaram ak gan gi ñi dalal Jean-Jacques Fall, bokk ci comité d'organisation bu pèlerinage marial bu Popenguine. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu leen ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak lu soxal mbirum Ousmane Sonko. Ay xibaar jiboon démb ne dañ ko daal di jàpp, waaye loolu nag ki nga xam te ne mooy ministre de l'Intérieur Antoine Diome wetti na ko ba mu set wi ci dene loolu door amu ci. Li am moo di ne dañ ko jëlee ca Koungheul ga mu nekkoon, daal di koy indi fii ci Ndakaaru ngir bañ nag yeneen i fitna daal di am ci caravane bi nga xamante ne moom njiitu Pastef mi ngi koy amal jamono ji. Dañ ciy déglu leeral yu Antoine Félix Diome ci jokkoom ak Ibrahima Diamé.
Réew dafa am nu muy doxee. Ni muy doxee mooy citoyen bu ci nekk am nga yelleef, waaye tamit am nga àq. Sa àq nag boo koy laaj ñu war la ko jox, li nga xamante ni mooy sa yelleef da nga war a samonte ak moom ba mu mat sëkk. Loolu dañu gis ni fan yiy weesu leaderu Pastef bi dafa wax ni dina jóge Ziguinchor ñëw Dakar, romb ci ay dëkk, def fa ay dajaloo, te amul benn yoon boo xam ne def na déclaration. Loolu moo doon sababu communiqué bi ma génne démb ngir fàttali loolu. Ñu gis ni ci Kolda am na lu fa jot a am ci rassemblement, force de l'ordre yi def seen liggéey, am ay jàmmarloo yu fa am ba mara day taali am kenn koo xamante ni faatu na ci. Ñuy jaalewaat ay mbokkam, di jaalewaat ay am di jàmmam, waaye tamit di jaalewaat waa Kolda yépp ak di jaalewaat réew mi. Loolu nag dafa am responsabilité bu rëy bu ci état bi am, ndax état day toog di seetaan ay nit di faatu wala ay yàq-yàq di am te du ci jóg. Loolu état du ko def. Li état war a def mooy aar doomu aadama yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi yépp. Pour aar boobu mën a am ci niñ ko yoon santé, waaye tamit ni diggante nit ak nit war a dundee ci biir réew, looloo waral ñu jël décision ni képp koo xamante ni yaa ngi def lu dëppoowul ak yoon wala wàccoowoo ak yoon, ñu fexe ba loolu dakk. Dakkal bi nag dinañ tas rassemblement boo ko defee, waaye bu ajoo ñu jël la yóbbu la sa kër, ñu jël la yóbbu la sa kër tamit.
Kon du ko ne da ngeen koy jàpp wala waaye da ngeen koy gunge yóbbu ko këram.
Mi ngi këram actuellement, heure bi ñuy waxee ni mi ngi këram.
Heure bi ñu wax ak yéen mi ngi këram. Di leeral yu Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ci mbirum Ousmane Sonko. Des ba léegi ci wàllum politique ak fitna yi nemmeeku jamono ji ci réew mi, di loo xam te ne soxal na lool club randonnée nationale. Ñoom nag ñuy woo ñi seq géopolitique bi yëpp ci jàmm ak dal, wante tam ñu waxtaan su ko defee daal di mën a gindeeku. Ñi nga yëkkati loolu kaddu gannaaw journée bu ñu doon amal di journée des randonneurs. Dañuy déglu seen vice président Abdou Fall ci micro Maguette Sow.
Damay faral di wax ni nit ñi dañuy war di daje. Bu ñu dajee di waxtaan, dinañ xamante. Bu ñu xamantee, mën nañoo soppante, te bu ñu soppantee dinañ dimbalante, dinañ baalonte, dinañ jàppalante. Loolu nag moom mooy indi jàmm ci réew. Mais boo xoolee aussi Sénégal bi mu gañee Coupe d'Afrique, ñëpp dañu ko rafetlu. Amul pouvoir, amul opposition, amul société civile, amul jullit, amul chrétien, amul tarixa. Te ku ne xam ne situation politique bi li koy mandargaal mooy ay manifestation yoo xam ni dina dafay indi ay gaañu gaañu ci nit ñi, di indi ay ñàkk bakkan. Mais yaakaar naa ni dina mën a fexe ba politiciens yi jaadu koy jël comme une opportunité pour mën a toog waxtaan. Dialogue bi nga xam ni le président de la République mu ngi koy wootee dina ko yombal lool nag.
Mu nekkoon Abdou Fall, vice président club national des randonneurs, yëkkati la kàddu kon di woote dal ak jàmm ci réew mi. 8 heures tegal 3 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wey ci xibaar yi, wax ci xew-xew tey bi di pèlerinage marial bu Popenguine. Catholique yi nag di koy amal ren nag di 135eelu yoon bi ñuy def lu ni mel. Ci loolu nag mbooloo mu takku takku daal di teew foofu lay ca Popenguine ngir fekkee xew-xew diine boobu ñu jagleel Vierge Marie ngir daal di ko ci sargal. Ñi nga xam te ne sax ñooy ndaw yi doon dox tollu ci ay junni junni, ñoom yegg nañu démb foofu lay ca Popenguine.
Ngin Jean Paul Ndour fekk na fa bi ñu doon yegg si ñoom marcheurs yooyu lay dañuy déglu reportage am moom Jean Paul Ndour.
Saint-Pierre de Gossas, Notre-Dame de Fatima bu Koungheul, Saint-Paul bu Grand Yoff, mu ngi mel ni marche bi sonalu leen, ñu ngi daw di wutali ancien sanctuaire bu Popenguine. Abbé Judicaël Léonard Nadiaka moom vicaire la ca paroisse Sainte-Marthe bu Mbour, moom dafa dox ak fidèles yi.
Dama jàpp ne dañoo war a nekk jeune avec les jeunes, avoir une certaine insertion pour xam ñoom lu ñuy dund, pour mieux leur apporter la parole de Dieu quoi. Enseigner par l'exemple. Merci beaucoup.
Diminga Gomis moom boo ko gisee rek xam ne dafa sonn.
Waaw, sonn naa.
Non, waxal rek.
Diminga Gomis laa tudd.
Léegi yow instant yii na nga sonn ndax marche bi.
C'est normal, Maman Marie moo ñu ko jaral. Bu day bu jaree sax ñu delluwaat, dañuy delluwaat ñëwaat.
Noo dundee marche bi? Parce que dama gis nga instant yi nga mel ni ku découragé quoi.
Musuma découragé, sama tànk moo xaw a crampe tax. Kontaan nañu, accueil bi neex, lépp a neex, macha Allah.
Elisabeth Diatta moom Sainte Marthe de Mbour la bokk, marche bi métti na waaye fexe na dox ba egsi, kontaan na ci moom torop.
Ah, neexoon na de, alhamdulilah, parce que on a réussi, réussir nañu. Ah, métti woon na parce que sori na, mais fin de compte réussir nañu daal.
Meesu marcheurs yi ñu nar ko amal bu 22h jotee, fii ak boobu am nañ jotu sangu ak noppalu. Jean Paul Ndour, Popenguine, RFM.
Jean Paul Ndour, kon mees boobu am na biig meesu 22h bi. Beneen mees nag di am nag tey jii ci suba gi di mees bu mag bi muy amee foofule ca sanctuaire bu bees bu Popenguine. Ki koy amal nag di Monseigneur Abel Memba, di évêque bu Tambacounda. Daañu ci ànd ak yéen ak suñu envoyés spéciaux ya nekk foofule ca Popenguine. Des ba léegi lu soxal pèlerinage boobu ak Revas di mbootaay gëmb ay mécanicien, ñoom nag ñi ngi jàppale borom woto yi, ku sa oto yàqu ñu daal di ñëw dépanner. New nag nee nañu loolu mooy seen wareef ci pèlerinage bi. Mbaye Lam mooy secrétaire général bu Revas, ay kàddam ci micro Abdourahmane Diallo.
Paan yi ñuy nemmeeku mooy paanu chauffage dañ ko fiy gis, ak paanu frein dañ ko fiy gis, ak paanu câble embrayage, mooy lu jëm ci wàllu embrayage, loolu dañ koy ci faral di gis. Bu ñu nee câble embrayage moo loolu mi ngi jëm ci wàllu boîte à vitesse. Waaw, bu ñu waxee loolu tamit da ngay gis ne tamit am na boîte automatique yoo xamante ne tamit dañuy faral di am ay jafe-jafe, ay manquement d'huile yooyu ñoo fiy faral di am, ak problème chauffage. Xam naa lim xaw a tàng moo tax muy xaw a bari fii tuuti. Waaw, fi mu nekk nii oto yi, parce que bu ñu demee ba ci kanam tuuti day gën a yokk, parce que boo seetloo loolu ñu ci bëri dañuy accompagner marcheurs yi, mooy tax oto yi ci li ñuy ëpp lu ñuy gën a ñëw. Mais bu subaa lañ lay gën a évaluer li nga xamante ne moom lañ gën a dépanner, parce que fi mu nekk nii ay plus ou moins ay 10 voitures de 15 ba 20. Waaw, bu ñu boolee suñu sites yi yooyu la ñuy xool ne ñoom ñoo fi ñëwagu, mais fur et à mesure avec le temps oto yi dañuy gën a bari. Waaw, parce que tey ak suba.
Mbir la bi nga xam ne gratuitement ngeen koy defee, lu tax ngeen koy def gratuitement?
Waaw, parce que dañu seetlu ne liggéey bu nekk am na alarba, jàng bu nekk am na alarba, ñun ñu def ko muy sunu alarba. Waaw, di ci mën a jàppale tamit population bi, parce que konko social la. Ñu ne nañ xool événement religieux yi ñu ko ciy def, di def dépannage gratuite. Amuñu xaalis bu ñu joxee njiitu kilifa diine yi, mais am nañ suñu xam-xam ak suñu doole boo xam ne mun nañ ko jàppale population bi ñu mën a def seen pèlerinage ci jàmm ak salaam.
Mu ne woon Mbaye Lam, nekk secrétaire général bu Revas di kuréel gi mooy mécanicien. Wax ci leneen di doxum ñaxtu boo xam te ni ndaw yu Touba Toul nekk ca diwaanu Thiès ñi ngi ko doon amal ñoom nag.
Ndaw ñi bokk ci kuréel gi di Collectif pour l'alerte et la défense du patrimoine de Touba Toul ne du ci dal tey, du ci dal ëllëg. Kii di Abdou Yama Diouf mooy yor seen kàddu.
Tey la mos a am Touba Toul depuis des années. Tey la askan wi mos a jóg ñaxtu ngir maire boo xam ne ba ñu ko foleeg léegi matul 2 ans. Kon maa ngi koy ñaan mu revenir à la raison. Bu fekkonte woon ne juróomi nit ñoo àndul ci mbir mii, dafa def leen war a woo waxtaan ak ñoom, ñu wax ko raison yi tax ànduñu ci. Tey jaay na daral bi, dagg na ko 45 parcelles ci li mu wax. Parcelle bu ne dina ko jaayee 3 millions. Ñi mu koy jaay da leen a tànn, da leen a segg. Bi mu defee tour dem Europe, dem Amérique, ci la waxtaan ak Moodu Moodu ya ko doon jàppale, ne leen dinaa leen defaral benn cité, tudde ko cité Moodu Moodu. Te loolu yaakaar naa Touba Toul duñ ci ànd.
Nee na duñu nangu benn yoon ñuy tong-tong seen suuf fii ci Touba Toul. Ba tax na ñoom ñii de nee nañ projet bii de, projet yu bari yoo xamante ne jariñoon na askan wi day nax saay.
Tey marché Touba Toul, Cheikh Anta, xam nga ni mu meloon. Marché Touba Toul tas na, ñu bëri nangootu ñoo ñëw. Marché hebdomadaire, diggante mu daral bi ak marché ba mot na 1 kilomètre.
Ñoom ñii de nee nañu duñu noppi ci xeex ba ñu ngi ciy sàkku na kilifa yi ñoom ñëpp ñi àddu ci.
Kon ñu ngi interpeller le gouverneur de la région.
Kenn ci conseil jege maire Touba Toul nee na délibéré bi ñu def de ci 56 conseil ak 6 ñëpp a ko wote. Chantier yi nga xamante ne ñoom la ñu nam def ci bërëb bi duñ ci dellu ginnaaw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Wàllum jënd ak njaay, njëgu suukar ak diwlin wàññeeku fële ca diwaanu Sédhiou, di wàññeeku bu am solo, ndaxte lii di suukar bi jóge na ci 600, léegi 600 lañ koy jaayee, nekkatul 675. Diwlin bi tamit léegi ñu ngi koy jaayee 1100 francs, mu teg njëkk lu njëkk la di 1230 francs. Loolu nag tukkee ci ndaje boo xam te ne Conseil national de la consommation mi ngi ko doon amal foofu la ca diwaanu Sédhiou. Dañ ciy déglu Sankoun Sagna, président ASCOSEN bànqaas ba nekk ca Sédhiou. Sankoun Sagna ci micro Bakary Konté.
Te lu ñu seetlu mooy tey lu ñu fi lu ñu prix ñu proposé diwlin bi, ñu ne 220 lay jar, mooy 1100 francs. Donc suukar 600 francs, 120. Te boo xoolee kilo bi, donc boo xoolee par rapport à Dakar, ñun wàññi nañu 10 dërëm ci suukar bi. Parce que boo xoolee tam suukar bu ñuy faral di wa jaay Sédhiou, du suukar boo xam ne dañ koy jëlee Dakar. Donc fii lañ koy jaay, fii lañ koy, mais jaay boobu tam dafa war a teg ci yoon. Loolu moo tax ñu ngi gërëm autorités yi, parce que ñoom jàppale nañ ci, mais commerçant yi itam comprendre nañ ko. Comprendre nañu ne il faut ñoom ñëpp ñu jàppale consommateurs yi. Loolu moo tax ñu tey daal bu ñu proposé prix yi, presque waxtaan bi guddul, parce que balaa ñuy réunion tey, fekk na commissaire woo nañu ci bureau, muy commerçant, muy association des consommateurs, muy moom, ñu waxtaan bi juboo. Après ñu ñëw tekk ci table gouverneur. Gouverneur moo war a jël dernier mot, mooy arrêté, parce que ñun proposition rek la ñuy def. Bu ñu defee.